Way samba boy yi bëggoon taal Ndakaaru, ñoom nag bu yeboo seen mbokk daal di leen jéem a ñaanal. Bu ñu dégloo journal bi di L'Observateur, nguur gi jug na ngir sàkku ci Interpol nag ñu daal di wër ku ñuy woowee Akhenaton. Moom la ñu jàpp ni moom moo waral mbir yi am yépp. Bu ñu dégloo journal Groupe Futurs Médias bi, ab réunion amaloon nañ ko démb ci Ndakaaru ngir xool yan jéego la ñuy teg ngir teg loxo Ousseynou Seck. Ñoom ñu ñu jàpp, seen mbëbët moo doon jéem a songu yenn bërëbu dëkkuwaay réewum France yu nekk ci Sénégal. Ba tax na ñoom 11 yooyu ñu teg loxo, L'Observateur di ñu xamal ni tey jile lañ leen di defeere ca kaso ba. Les Échos àddu ci lu ni mel, di ñu xamal ni jamono jile téléphone portable bu terroriste bii di Mor Gueye, foofu la ñu jëlee yenn xibaar, ndax ñoom way samba boo yilee dañoo bëggoon amal ay attentat gannaaw ba coalition Yewwi Askan Wi bëggoon amal seen manifestation bu 17 fan gële ñu génn. Ñoom ñu ñuy woowee groupe force spéciale ak Black Panther dañoo bëggoon nag taal Ndakaaru. Les Échos di ñu xamal ni moom Mor Gueye nag ab ancien militaire la woon, ancien sapeur, xam bu baax nan la ñuy jëfandikoo lii di explosif. Ku ñuy wooyee Max Kilimati moom moo leen doon jébbal ay koppar ngir ñu mën a songu bërëb yu si mel ni DGE, Conseil constitutionnel, Antoine Diome, Macky Sall ak député yu Benno Bokk Yaakaar, lii di TER bi wala sax këru Aliou Sall, Auchan, RTS ak yenn bërëbu makkaanu réewum France. Moom journal bi ñëw ci njiitu réew mi Macky Sall, moom mi nga xamante ni gannaaw ba coalition bii di Yewwi Askan Wi amalee ab concertu casserole, moom mu ngi jéem a utal corniche bu Ndakaaru beneen xar kanam gu yees. Démb dafa dox ci plage Kusum ba place du Millénaire ngir rafetlu bu baax liggéey yiñ fa def. Mu ngi sàkku ci Sénégalais yi ku si nekk daal di jëmbat garab ci buntu këram. Lii Quotidien àddu ci lu ni mel, di wax ni Macky Sall mu ngi jox askanu Ndakaaru ab xar kanam gu yees, rawatina lii di corniche bi. Koppar yiñ si def toll na ci 18 milliards. Le Quotidien àddu ci élection palum député yi, rawatina neenal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel def na ko lu jëm ci wàllum parrainage bi. Moom journal bi di wax ni nag ñoom kujje gi ñàkk nañu seen xare gu mujj, ndax maître Abdoulaye Tine moom moo dugaloon recours bi sàkk ñu daal di dindi lii di parrainage sunu réew di Sénégal. Moom mi defoon mbir mi nag di ñaawlu ndogal bi Cour suprême jël, yokk ci ni dafay saisir commission bu CEDEAO ngir ñu teg daan sunu réew di Sénégal. Ki sàkk woon ci askanu Sénégal ñu daal di amal ab concertu tëgg bool ak klaxon di Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk 24 heures. Moom mu ngi wax jamono jile nag jël yoon bu bees rek ngir daal di jéem a soppi xar kanamu Sénégal. Muy xamle ni nag mbir mi dina metti loolu diggante kujje gi ak Macky Sall. Concert casserole boobu ci tour deret la daal di mujj. Bu ñu dégloo journal bii di Le Témoin, ñaari étudiants yu bokk ci parti bii di Pastef ñoom dañ leen daal di jam fële ca UCAD. Benn étudiante bu bokk ci FRAPP moom ñu koy menacé de mort. Bool yooyu ñu doon tëggee yu si bëri daal di yàqu, kuddu ci noir yi daal di damm, yenn casserole yi daal di nox. Oumar Gueye moom nag nee na concert bi fi amoon da doon déranger ñii di Sénégalais yi. Moom Oumar Gueye sax moo nekk ci xët mu njëkk L'Info, muy àdduwaat ci concert casserole ak klaxon bi fi amoon. Nee na ñoom kujje gi nag dañoo daal di dajalewul mbooloo ci seen doxu ñaxtu bi ñu bëggoon amal 17 fan. Looloo waral ñu daal di teg mbir mile ngir jéem a foo. Ba tax na moom Oumar Gueye nag daanaka ab foo dong la ko daal di tuddee. Ki ñu jàppoon ci manifestation bu waa Yewwi bi ñu wax ni nag ab rebelle la di Ousmane Kabiline Diatta, Le Soleil ci moom la daal di àddu, def ko ci xëtam mu njëkk. Moom journal bi di leen xamle ni moom waa ji mooy kan, defal na leen si ab njàngat bu rëy. Tabaski des ay fan yu néew, Sud Quotidien ci la àddu, rawatina li nga xamante ni moo si gën a am solo di xaar. Moom journal bi di ñu xamal ni nguur gi mu ngi dalal xelu askan wi, di leen xamal ni nag xaar dina daal di am ci réew mi. Bébé Aïda 4 fan a ngi nii ñu koy wër wër gu metti, Libération ci la daal di àddu, yokk ci ni l'enquête bi nag jamono jile ka mu jàppoon ni moom moo ko sàcc tañ tegoon ko loxo, bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi këram, ndax ñii di l'enquêteurs yi dem nañu këram nag amal fa ab wër gu metti. Ñaari doomu Sénégal ya nekk fële ca Paris Saint-Germain di Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo, ku moytul dinañ jóge ci club boobu. Stade moo ñu xamle lu ni mel, ndax moom Abdou Diallo club bii di Rennes daf ko bëgg. Gana Gueye ku wattuwul nag mu daal di dem ca Galatasaray. Beneen doomu Sénégal bi nga xamante ni Bayern Munich moo ko jënd di Sadio Mané, na fa fekk tamit ki nga xamante ni tuutee des mu daal di football ci équipe nationale bu Sénégal di Leroy Sané. Bu ñu dégloo Record, ñoom ñaar suñ leen boolee dinañ def lu mucc ayib ci club boobu. Bira Sène mooy ki nga xamante ni moo jiite CNG di artu way samba boy yiy dugg ci stade yi di fa def naka sudul noonu. Mu ngi yëkkati kàddu ci xët mu njëkk sunu làmb, nee na ñii di CNG dinañ teg ay daan te duñu yërëm kenn.